Taskatu xibaar di sunu doyen également, ginnaaw pàcc bu njëkk ci waxtaan wi jëmoon ci sa absence ci réew mi, nga ñibbisi fekk fi un nouveau régime inauguré, une troisième alternance ci réew mi. Ñu bëgg la laaj rek ban regard nga porté tey ci autorités yu bees yi nga fi fekk ak noo jugé tey jii nii li ñu jot a defagum ci diggante bi, ban jàngat nga ci am?
Oui, d'abord me féliciter d'être sénégalais, donc fier ci parce que en l'espace de 24 années am nañ fi trois alternances politiques. Ñu am passation démocratique du pouvoir en 2000, en 2012, en 2024. Loolu, ça dénote d'une respiration normale de notre démocratie. Donc réew yi nga xamante ni am nañ loolu de par le monde, bari nañ, bariwuñ, mais dañ leen di compter. Loolu lu am solo la, dañ ciy sant en tant que sénégalais. Léegi nag, les titulaires du pouvoir, ñoom ñu ngi teg les premiers pas. Nekk na loo xamante ni lu am solo la. Naturellement, bépp alternance bu ñu amagum fii ci Sénégal, loolu lu classique la, gis nañ ko ci ñoom, mooy di ne da ngay lancer sa benn programme économique bu ambitieux. En 2000, bu ñu defee remontée bi avec Abdoulaye Wade ak régime bu bees ba, il était question d'un système de croissance accélérée. Loolu la Abdoulaye Wade indi woon ak lu mu jur après. 2012, ci sillage boobu, Macky Sall ak régime am daal di indi lu ñu tuddee woon Sénégal émergent. Tey président Diomaye ak Diomaye président, coalition ak régime bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, indi beneen programme, tënk ko ci un Sénégal souverain, un Sénégal prospère et un Sénégal juste. Mu doon triptyque boo xamante ni gisaguma lu ko gën a rafetagum ci wàllu théoriquement en tout cas, ci wàllu ambition, ci wàllu plan, loo xamante ni gën na ko rafet. Parce que bés bu ñu fexee ba nga xamante ni yegg nañ ci loolu, muy un Sénégal souverain, prospère et juste, mais sa waay kon décollé nañ.
Alors, au-delà de ce regard-là, mu mel ni ñoom dañoo ñëw nag fekk fi une situation boo xam ne ñoom waxal nañ ko seen bopp ba sax yàggul dara, rapport Cour des comptes génn ngir def état des lieux, wane économie réew mi fi mu toll ci ay yàqu-yàqu, ci ay rëkk-rëkk ci régime gi fi newoon. Nu bëgg a am sa njàngat ci boobule rapport ak li nga xamante ni leeral na ko.
Waaw, rapport bi bari na coow. Bon, li am solo mooy ñëpp xam ko, mooy lu bees la loo xamante ni en Afrique dañ ko instauré léegi. Régime bu bees bu ñëwee dafay càmbar li nga xamante ni moom moo amoon avant moo yegsi. Même bu dul régime bu bees, saa yu ñu defee benn présidentielle, ñi ñëw dañuy daal di def état des lieux. Cour des comptes nag du Sénégal rek la am, am na fépp ci sous-région bi, am na fépp ci àdduna bi daanaka. Ñoom ñëpp ñu ngi def seeni liggéey, mais ñun à la sénégalaise lañ koy def, foog mu ànd ak coow, foog mu ànd ak loo xamante ni bokk ci. Mais li ci ëpp solo mooy di ne les titulaires du pouvoir jël nañu option wu wax dëgg, maanaam def benn transparence ci li ñuy def, wax sénégalais yi li nga xamante ni moom moo xew ci ay bët. Loolu c'est un choix la boo xamante ni man du ma def lu dul rafetlu ko, parce que jàpp naa ne dëgg moom moo gën lu dul dëgg. Leneen li mooy la vérité est fragile. Dëgg boobu loo ko bëgg bëgg bëgg, dafa am noo koy exposé ak noo koy waxee. Ba tax na am na ñoo xamante ni ñoom ci ndox mu nëx la ñuy nappe tout le temps. Am na yeneen éléments yu ñuy indi pour nëxal ndox mi, pour in kii jaar fii, kii jaar fële, ba ñu mujj jaxasoo. Léegi nag, Li nga xamante ni moom moo am, moom mooy Cour des comptes joxe na li muy joxe. Nguur gi nekk na ñoo xamante ni wax nañ ci li nga xamante ni moom la ñuy wax. Opposition bi mu ngi wane ne moom chiffre yooyu am na lu mu ciy contesté. Fan lañ jëm ak lii lépp? Fi ñu ci jëm mooy di ne il faudra que institution yi ñu dëgëral leen. Ni ñuy dëgëralee institution yi mooy fexe ba nga xamante ni ñoom magistrat yi ak ñoom ñi féete foofu ñu jouer seen rôle pleinement. Bu ñu ko jouer pleinement, ci la ñu am crédibilité boobu di fexe ba nga xamante ni bu ñu waxee ak foo mënti bokk, moo xam ci nguur gi la, moo xam ci kujje gi nga, doo am porox ndoll booy nasaxalee seen wax wala seeni rapport. Mais gis naa ne in fine lu am solo la ci Sénégal et puis départ la bu bees boo xamante ni mën na may transparence ci ñu xam bépp kopparu Sénégal fan la jóge ak fan la jëm ci at yi ñu ñëw. Ndax nag bu dee fexe nañ ba nga xamante ni ne serait-ce que corruption dañ na ci réew mi ak détournement de deniers yooyu, bu dañee ci réew mi rek, daanaka régime bu bees bi dafay réussir mandat, ndaxte bokk nañ nag ci feebar yi gën a metti yi ñu topp, yi ñu gën a sonal tamit.
En tant que observateur, ndax am nga mbégteel ci li nga xamante ni moom la rapport Cour des comptes def ci régime bi nga xamante ni moom moo fi génn, ci ni nga xamee Sénégal daan ko seetlu, bàyyi xel réew mi, tey ñi fi ñëw fekk fi yile jafe-jafe?
Waaw, lu bees la, lu bees la. Kon foog mu bett nit ñi. Ku mu bettul, xëy na da nga nekkoon ci biir wala nga xamoon li xew, mais lu bees tàq la, mosuma ko gis, maa ngi koy door a gis man ci li ma xam ci Sénégal. Donc lu bettee la. Ampleur bi nga xamante ni ci la dégâts yi tollu par rapport ak li nga xamante ni moom la Cour des comptes wax, nekk na tamit lu ma jaaxal, ndaxte buñ la dénkee réew, jox la jumtukaay yi pour nga doxal, jàppoon naa ne y a un minimum quand même, parce que dafa am leneen lu muy firi. Dafay firi ci benn fànn que ñu yoroon lenge yi, yërmande moom amul woon seen diggante ak ñi ñu jiite, wala bu dee yërmande bi am na, des na. Fit tamit amoon nañ ko ba mu yegg ci lool, ndaxte fit mënul weesu lu doy nekk alalu askan ñu jox la ko, jox la ci lu doy pour nga doxal, yow nga koy jël di ko xoolee nu mu la neexee. Même sax sa biir kër, buñ la joxee dépense, même soxna sax buñ ko joxee dépense, am na yoo xamante ni bu demee ba ko ciy def, mu daal di xalaat tuuti ne njaboot gaa ngi fii, sama borom kër moo ma indil dépense beeg yu ni mel. Maanaam dafa xaw a dépasser entendement, dafa sax xaw a invraisemblable. Boo koy njëkk a jot, choc bi day metti ba nga xamante ni tu vas te poser des questions sur la crédibilité même du rapport wala sur sa véracité buy door a njëkk a ñëw. Donc il faut que nga lire, liiraat, xoolaat, def recoupement ne mais ah bon, pourtant c'est le vrai rapport et ça émane réellement du cour de la cour. Mais c'est dafay yenn saa yi daf tu te poses des questions parce que fi mu toll la. Léegi nag, lan lañ war a def? Loolooy coow li. Ginnaaw biñ ko constaté, am na, parce que gis nañ fi lu ne ah. Mais man jàpp naa ni bu ñu waxee waxi, parce que boo ko waxee ci wolof sax day ñaaw trop. Baat yi qualificatif yi, boo ko waxee ci wolof day xaw a diis. Mais lu doy waar la daal. Doy waar moom mooy moo bi nga xamante ni fa la ñu mën a yam. Li cour bi wax ci gestion wu suñuy deniers ci 5 années yi mujj, nekk na loo xamante ni lu yéeme la.
Ok, ñu jéem a avancer tuuti par rapport ak rapport yooyu, ndax am na ci loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci wàllu sanction, ndax ñenn ñi nee nañ il faut que justice nag jóg ngir mu doon leçon ci ñi nga xamante ne vraiment lii ñu def ak fi ñu yóbbu réew mi gàllankoor nañ toute une génération, ndax fu nu àgg tey seen jëf yooyu xëy na mënu ko yóbbee tey. Yan attente nga am tey jii ni ci justice sénégalaise bi?
Waaw, xam nga, Loolu dafay am solo parce que boo yoree lu doy ne responsabilité étatique, boo initier yenn yi, courage la d'abord. Nga initier yenn yi, nga wax, nga génne ne da nga bëgg affaire yi am transparence, nga jàkkaarloog say partenaires sur l'international, jàkkaarloog sa askan, wax leen dëgg. Mais li gën a am solo moom mooy dina am résistance boo xamante ne dina jàkkaarloog yow. Lan mooy doon sa attitude ci résistance boobu? Parce que Sénégal moom mën na jógee fii, lu affaire bi metti metti metti, mën na fi jógee. Li nga xamante ni moom mooy foowe alalu askan wi jóge fi, nekk loo xamante ni ku koy defati di nga ko xalaataat. Loolu ci ni muy amee moom mooy ci justice bu leer, ci justice bu xamante ni bu maandu la. Nga topp mbir yi fa ba fa mu yem. Dégg naa ki nga xamante ni mooy ministre de la Justice. Nee na li mu privilégié moom mooy xool nu mu jotaatee ci lenn ci alal ji. Médiation pénale boobu, man je crois que ne lu am solo la. Yaakaar naa ne lu am solo la parce que tamit nit ki boo ko sanctionné, tëj ko, yóbbu ko ci tribunaux yi, traîner ko te jotoo ci xaalis bi, ok, d'accord, moom punir nga ko, mais li ëpp solo moom mooy Sénégal jot ci li nga xamante ni moom waru ko woon mës a ñàkk. Donc médiation pénale bu mënee indi loolu, bon, ña ñëpp gunge. Maintenant ñëpp gunge nag du ñëw rek pour dal ci kaw ay nit ñëw, parce que des fois li ci laxasu dafay bari. Il faut un peu plus de sérénité de la part des titulaires du pouvoir, ñu gën a posé wu, gën a xam priorité yi, gën a xam lii nga xamante ni moom mooy am solo. Je crois que ne ministre de la Justice ni mu communiqué lu baax la, nañ ko jàppale ci loolu, gunge ko ci ba nga xamante ni dinañ tegaat loxol lenn wala lu ëpp solo ci xaalis boobu. Ñi nga xamante ni teguñu ci loxo te ñu am lu leer ne ñoom ñoo ko luubal, ñu xool nu ñu def ak ñoom.
Ok, ci boobu la rapport sax bokkoon na ci sujet phare yi nga xamante ni keroog njiitum gouvernement bi Ousmane Sonko, bi mu demee assemblée janoog député yi, insisté na ci, dikk nañ ci, wax nga ko ci say kàddu. Opposition bi, ku ci mel ni sax Abdou Karim Sall, ñoom rejeté nañ.